Foofu.
Waaw.
Dinañ ci xam dara.
Mais as balaa Modou Mbaye wër loolu. Tey ji combat bi nekkoon ci géew bi.
Jeex na.
Bi mu jeexee fekk na gars yi ci tey ñu ngi taxaw. Kon bi combat boobu jeexee waroon nañ ko may mu def.
Mais Fadam, règlement sax la xale yi respecté, mais mbër mu mag bu musaana dugg ci làmb.
dugg ci Du téye boppam.
Directement ca géew ba la
ca géew ba la jëm.
Waaw, du téye boppam.
Rawatina mbër mi nga xam ne mooy bëri grand combat bi. Bu ñëwee fekk dañu teg combat bi nga xam ne mu ngi ci biir jeex na. Nañ ko may mu samp ci biir def ci mikaayam génn mën a préparer tuusam.
Mën a préparer tout ça.
Loolu mooy yoon.
Toog mën a nekk ci biir.
Mën a nekk à l'aise. Mais daanaka ñu ngi waaj a dugg ci spécial bi te ba léegi si sampagul ci mikaayam tuusagul te loolu day guddeel làmb.
Mën a nekk à l'aise.
Waaw, Lac de Guiers moom ñëw na ba toog.
Wallaay ndeysaan.
Lac de Guiers ñëw na ba toog.
Mais Modou Mbaye tey ñaari xale yi am avenir ci géew bi Modou Mbaye.
Kooku mooy Prince.
Wallaay ndeysaan.
Prince kenn dootu ko présenté ci Pikine.
Yaakaar naa ne Prince mii ma gis nii ak xale bi muy bëreel.
Tubaabu Joor numéro 2.
Tubaabu Joor numéro 2 ñoom ñaar bu ñu leen jàppalee. Prince mi tey ji Pikine dafa jëfee ay révélation yoo xam ne gisaguñ ko.
Maa la wax lii.
Te heure bi moom ak Ndiaga Thiam di doomu Pape Diop Boston.
Doomu Papa Diop Boston.
Ñaari xale yooyu jàpp ñoom Jacob Balde ak Pokola Balde.
Pokola Balde.
Benn génération loo xam ne bu ñu leen amee jàppale dëgg bi bis na ñoom ñu téye lamb Pikine.
Waaw, xam nga Pikine nag mos ta ñàkk mbër.
Maa la wax
Dëgg la.
Génération boo gis Pikine am na ci champion. Ca Pape Diop ak tey jii fa ca Falaye Balde, ca Duusu Duudu Bakassar, ca Tyson, ca Balla Beye 1, ca Balla Beye 2, ci Eumeu Sène, ci xale yi Ama Baldé ak Boy Niang. Génération boo gis ci lamb rek Pikine am na ci kenn.
Laa ilaaha
Ci champion yi amul benn génération bu mën a ñëw ci lamb te Pikine amu ci wàll.
Amu ci wàll.
Déedéet.
Kon loolu mooy wane ne dëkku làmb la.
Dëkku lamb la.
Loolu mooy wane ne dëkk la boo xamante ne ni ñoom kon ñoom âge bu ñu booloowee doon benn war nañoo mën a am lu ne ci làmb.
Lu ne mën nañ ko am. Dëkku làmb la, mais dëkku sport la tamit en général, ndaxte bari nay football kat yu nekk ci réew mi. Yoo xamante ni moo xam ci anciens yi moo xam ci bees ñi tey jii. Pikine am na ca cër.
Les Niayes de Pikine.
Mu ñaay dafa bokkoon ci équipe yi nga xamante ñoo gënoon a la jël ay Jeanne d'Arc, ay Jaraaf, ay Gorée, danoo dem ba maase woon ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, ndaxte loolu lépp mooy wane ni banlieue bi. Te loolu mën nga koo sédd banlieue bi yëpp. Waa banlieue bi lu war jëm ci wàllu art, lu jëm ci wàllu sport.
Wàllu sport.
Dañ cee am cër bu baree bare.
Ci am wàllu bu rëy a rëy.
Dañ cee am cër bu baree bare.
Sama xel dem na ci ndem si Yàlla nongoloo, Yàlla na Yàlla xare ko
Voilà, mi ngi noonu.
Ndaanaan baa ngi noonu.
Amoon taxawaay bu am solo ci banlieue bi.
Thione Seck Pikine.
Thione Seck Pikine.
Ko fàtte.
Ndeysaan.
Ndeysaan Papa Ngom.
Waaw, Papa Ngom.
Mag la jëm seen
bi.
Ki ne laam.
Ki ne laam Mam Bamba.
Ñooñu ñëpp ay doomi Pikine la.
Pikine yàgg na ak aar.
Yàgg Njaay Loo Mbay.
Yàgg na ak aar. Njaay Loo Mbay ndeysaan.
Ay doomi Pikine lañu.
Du Seck yaaykat yi.
Du Sekk yaay kat sax mooy Grand Dakar la.
Waaw.
Du Sekk moom habite tout.
Kon moom daa dëkk fépp.
Fépp la dëkkoon. Sama xarit.
HBK, arbitre bi sifflé na Prince ak Toubabou Dior numéro 2 mbokk yi, Prince à gauche.
Ndeysaan.
Toubabou Dior numéro 2 à droite mbokk yi, ñoom ñaar bëre léewtoo gum nañu 22 secondes. Vous êtes sur la 2STV, la première télévision de privée du Sénégal. Mbokk yi ñuy bëggalanteeg yéen. Prince jiital tànku ndeyjooram, Toubabou Dior numéro 2 jiital tànku càmmoñam. Muy combat bu am solo ci ñoom ñaar. Prince sànni na, attention moom Toubabou Dior, Prince sànni waat na, daw na jël Toubabou Dior. Fadam.
Waaw Modou Mbaye, waaw.
Yaakaar naa Prince mi ngi diriger combat bi.
Waaw, mu ngi koy diriger. Te yaakaar naa ne boo ni njoolee am wet. Loolu mu def mooy yoon. Ndax yaakaar naa ne mbër bu fekkee bërekat nga, boo ñëwee boo jàppee ngeen da ngay bëree.
Da ngay bëree.
Waaw.
Ndeysaan Prince ak Toubabou Dior ñi ngi jàppante.
Ndeysaan.
Ndeysaan ndeysaan HBK boo xoolee nii. Ndeysaan lambay aar. Lambay aar. Ñaari xale yi mbokk yi ñi ngi jàppante. Prince mi ngi door ci suuf. Prince mi ngi door ci suuf, attention Prince am na lu mu bëgg a def. Prince am na lu mu bëgg a def.
Prince ndax ni mu jàppee baax na.
Ndax ni mu jàppee baax na. Ndax Attention bëgg na ko pal kal na, laa ilaaha illallah, Prince day bëre bëre bu rëy.
Waaw, ndox loxo bi, waaw, ni loxo bi waroon.
Ànd na ko bàyyi ko daan na ko, laa ilaaha illallah.
Modou Mbaye.
Eh, avenir la, il fait partie des meilleurs de Pikine.
Waxoon naa la ko. Pikine am na révélation.
La relève de Pikine mi ngi nii.
Modou Mbaye, waxoon naa la ko.
La relève de Pikine est bien assurée.
Boo ko xoolee sa xel dem ci Mohamed.
Xale baa ngay njuug.
Daanaan la.
Tolluwaay bi.
Boo ko xoolee sa xel dem ci Mohamed Ndao Tyson.
Boo ko gisee rek xam ni mbër la.
Mbër la.
Oh.
Tolluwaay bi ak ni ko Pikine bëggee.
Xoolal.
Oh.
Waay Prince waay. Ndeysaan.
Modou Mbaye. Modou Mbaye doomu xale doomu ndox baa ngi noonu di dugg si.
Ndeysaan.
Siteu.
Waaye xoolal Prince, waaw waaw, fi mu seen bangoog tax na.
Prince.
Cey lamb.
Prince dafa mën a bëre.
Waaw.
Dama kaa seetaan centenaire.
Ah.
Keroog bi Rock Mbalax di def manifestation.
Waaw.
Mu daan fa jël boo xam ne jël bu mel noonu mosuma koo gis.
Laa ilaha illallah.
Waaye yaakaar naa ne Siteu mooy dugg.
Si noonu.
Ndeysaan Asbekaay Siteu dugg si.
Oh.
Siteu dugg si noonu.
Waaye lamb aar la as.
Waaye ah yow tamit Fadam.
Waaye xoolal ma Siteu waay.
Siteu cosaan cosaan lu nekk ngi ci kaw.
Cosaan la, xoolal kooku di wis.